Macha Allah, mbokki éleveurs yi, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi fii ci ferme Maxtum. Macha Allah, tey li ñu fi dajale ñëpp xam nañ ko, lancement cérémonie officielle bi nga xam ne fa lañ war a jëm fële ci stade Léopold Sédar Senghor. Tey ñu jëm ci foire bu mag a mag a mag boo xamante ni mooy Fila. Ñu jël parrain bi def ko sunu grand, sunu tonton Lamine Diop. Tey nag ñu daje fi. Tey gis ngeen, macha Allah, tey délégation ku ci nekk mu ngi ci biir. Éleveurs yi ñëw fii kër Lamine Diop. Gis ngeen waa audiovisuel, Pa Ousmane mu ngeen nekk noonu tey taxaw di xool li nga xam ne mooy vidéo yi. Mais kàkk gi dafa mel ni yaa ngi ci liggéey bu am solo fi nekk nii.
Liggéey ngir dëkkal lépp loo xamante ne ci diaspora bi ci Sénégal.
Ndeysaan.
Te mënuñoo agsi.
Ndeysaan.
Gis ngeen jubluwaay bi yëpp pour yóbbu leen, macha Allah.
Gis nga ñaan gaa ngoog, macha Allah, ñaan gaa ngi noonu, macha Allah. Amin waay, amin, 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 amin yaa rabbil alamin, amin. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak salaam. Gis ngeen délégation baa ngi noonu fii ci biir ferme Maxtum, macha Allah, macha Allah. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxoon rek, ñu ngi fii ci bergerie ferme Maxtum. Tey sunu kii ñu jàkkaar lool nag sunu grand la di Mamadou Mbaye Garmi, di doomu ndey Moon Ñaa. Fépp fu Moon Ñaa teew rek moom mu teew fa. Tey gis ngeen Ablaye Amar moo nekk noonu, borom Jalal, Alaaji Dame Lo moo nekk noonu, borom Boy Taala, macha Allah. Xaadim moo nekk noonu, Pa Cheikh Diop, Pa Cheikh Diop la recette. Man Pa Cheikh Diop la recette laa koy tuddee, ndax bi ñuy xale daan fa dem di dem këram ci yow, loolu yàgg na, loolu du tey, macha Allah, loolu du tey. Gis nga lii élevage rek moo ko man. Gis ngeen Xaadim moo nekk noonu, macha Allah, di éleveur bu mag, ak ki nga xam ne mooy sunu grand Lamine Diop, macha Allah. En tout cas tey na mooy li ma leen doon wax rek, journée bi dafa ala dawme, ndax éleveurs yi ñoom ñëpp ñëw nañ à masse, ànd ak délégation bi tey xool di xool ci xar yi. Fi lañ yendu. Mame Mbaye moo nekk noonu, foo gis Lamine Diop gis ko fa, macha Allah. Macha Allah, sama gars yi, ni ma leen ko waxee ngoog, aadaa ngi noonu, moom mi nga xam ne macha Allah moo nekk ci bergerie bi, gérer xar yi. Tey daal li ma leen waxoon maanaam rek mooy tey dara du fi ump kenn, dara du fi ump kenn, ndax ak waa Daara ji audiovisuel ak Mbaye Balaay borom càmm gi. Tey fii ferme Maxtum fii la ñuy déparé. Fan lañ jëm? Ci stade Léopold Sédar Senghor, fi nga xam ne fa la ñuy defee lancement officiel bi. Tey dara du leen fi ump, waaye nag gàcce ngalaama ki nga xam ne mooy Lamine Diop, di sunu tonton, di sunu grand borom ferme Maxtum. Tey moom mi nga xam ne moom lañ dara jaalee bis bi. Mooy ni ma leen ko waxee woon rek, Xaadim mu ngi noonu, macha Allah, bokk ci délégation bi. Sunu grand Monia mu ngi noonu, ci parrain yi la, mais dafa ñëw gunge si rakkam, ànd ak rakkam. Macha Allah, Mame Mbaye moo nekk noonu tey.
Grand bii laa gëm, mi ngi nii.
Acca, ndaanaan la, ndaanaan la. Gis nga sunu grand Lamine Diop mu ngi nekk ànd ak ki nga xam ne mooy Alaaji Damlo, macha Allah, ak grand Cheikh Diop la recette. En tout cas tey sama xol dafa sedd. Pa Ousmane, gis ngeen ko noonu, yaramam dafa tàng torop torop torop. Tey lii archive la yoo xamante ni kenn du ko fàtte. Tey nga xewle, say am di jàmm, say frère ñëw ci sa kër ànd ak yow gunge la. Lii day wane ni tey élevage lépp jàmm la, lépp ndam la, lépp teraanga la. Fii nag la ñuy déparé jëm fi nga xam ne mooy stade Léopold Sédar Senghor. Fa la ñuy defee lancement bi, cérémonie bi nga xam ne tey la ñuy lancé foire bi nga xam ne mu ngi fas yéene am ci mois de novembre bi, muy Fila. Kon nag dara du leen ci ump. Mbay balaay borom càmm gi. Macha Allah, macha Allah, ni ma leen ko waxee noonu. Tey délégation yaa ngi nii, macha Allah, gars yi génn nañ. Tonton Lamine mu ngi noonu, macha Allah. Oto yaa ngi nii taxaw na, fas yéene jëm fi nga xam ne fa la foire ba di xewee, fa la tamit lancement officiel bi nga xam ne tey dañ koy def fee ci stade Léopold Sédar Senghor. Tey macha Allah, gars yi oto yi taxaw na, convoi yi. Sama xarit a ngoog Ablaye Amar, Ànd ak doomu ndeyam Abdou Aziz. Ah, man daal gëm naa lii ci ànd sincère. Ah, foo gis keneen ki rek ka ca des ma nga ca wetam. Di leen ñaanal rek Yàlla na seen jàmm yàgg nag. Ah, oto yaa ngi nii, macha Allah. Leen di jaajëfal bu baax a baax mbay ba laay la borom càmm gi, comme ni ma leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci stade Léopold Sédar Senghor. Ah, macha Allah, Sidi Ndaw mu ngi noonu ak ki nga xam ne mooy Lamine Diop moo ñaamer Mousse, macha Allah. Ah, ànd ak ki nga xam ne mooy moo Dramé, macha Allah. Ah, Diagne mu ngi noonu di accueillir ay ganam. Dramé say verre baax na, ah, macha Allah. Tey boo gisee nii nga xam ne gars yi, macha Allah, délégation bi yéeme na. Sidi Ndaw mu ngi noonu ànd ak magam, Sidi Ndaw ngi noonu ànd ak xaritam. Tey délégation bi boo gisee ni ñu gungee ki nga xam ne mooy Lamine Diop ca këram, moon ñaa mu ngi noonu am cër bu mag ci bis bi, mais tamit dafa dem ànd ak ki nga xam ne macha Allah mooy ki nga xam ne mooy Lamine Diop, ñëw fii pour teeru ko, macha Allah. Xam ngeen ni lii rafet na lool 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 lool, sama yaram daw na.
Voilà, madame Kane Kadia, tàccu madame Kane Kadia mu ngi noonu, marraine monsieur Sidi Ndaw Barama, c'est lui qui est à l'origine de tout ça. Je demande de l'applaudir très fort. Eh oui, merci beaucoup. Monsieur Lamine Diop, le parrain, il est là, le grand champion, borom Ferme Maktoum, tàccu leen ko bu baax a baax. Un grand monsieur, un grand champion dans l'élevage du Sénégal, monsieur Lamine Diop, bienvenue. Donc mi ngi noonu, ñu bàyyi ko mu installé wu tranquillement. Monsieur le maire Banda Diop. Aha, aha. Monsieur le maire, merci beaucoup et bienvenue. Ah. Monsieur le maire est là. Monsieur Banda Diop, le maire de Patte d'Oie. Ndeysaan. Monsieur le maire. Voilà, monsieur le maire. La Parure d'or. Tàccu leen ko bu baax a baax. Le champion Modou Niang. Parure d'or. Voilà, monsieur Modou Niang. Mi ngi noonu. Cey waa Daara Jolof. Alors bienvenue, monsieur Claude Demba Diop. Le voilà, le Saint-Louisien. Le Saint-Louisien, il est là, le grand éleveur. Moi, s'il vous plaît. Voilà, il est là. Toujours élégant, toujours élégant. Bienvenue. Eh oui, toujours élégant. Voilà, mi ngi noonu. Kon voilà, ñu demandé ko. Voilà, Abdou Foud. Voilà, Abdou Seye, tàccu leen ko bu baax a baax. Bienvenue. Merci beaucoup. Ñu daal di dellu siwaat ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi. Su ko defee nag ñu daal di dugg carrément ci li nga xamante ne moom mooy programme bi. Su ko defee ñu tënk ko ci tënk bu gàtt rek, ñu daal di démarrer programme bi doxante.
Jërëjëf. Élevage, bokk gi mu bokk ci élevage, wax naa ko fi sànq, booba egsiwul. Tudd naa fi Bachir, tudd fi roi Bachir, tudd fi roi Saloum. Tey nag borom roi Bachir Sidi Ndaw. Tey seeni doom lañu yore ak seeni sët. Mais Lamine Diop ak Sidi Ndaw dañu def ci xar ba pare. Xam na ni boo demee tey écurie Maxtum bi nga xam ne moom la ñu séq ñoom ñaar, di nga fekk étalon boo nga xam ni doomu Mutatiir la, waaye di nga fa fekk xare yoo nga xam ni ay sëtu Saalum Saalum lañu. Waaye Saalum Saalum, wax naa leen ko sànq ni leen mi ngi soqi ko ci maal bu ñuy wax monstre. Monstre soor fan la juddoo? Ci diggante Birahim ak xar mu jigéen mi ko jur ci bergerie Galoya bu Abu Kan. Tey madame Kan mi ngi nii toog, ñu di ko wax Kaja, muy soxna ci Abu Kan. Waaye sànq bi waa Patte d'Oie egsee, Ma ni leen Banda Diop mi vrai maire la. Ma ni leen nit ñi ku leen mën ni jiitu leen mën. Modou Niang parure d'or nekkoon na directeur général adjoint fii NMA, ñëw tànn minoterie pour liggéey fa. Minoterie mooy lan? Mooy ñuy dundal jur gi. Claude, maa ngi fàttaliku ndeysaan benn xaram mas na tëdd ci kaw terrasse am daanu. Mi ngi dend ak Abdou Sey, borom Eden. Fonk kenn du la yërëm, doo ñee kenn ku fonk mala na. Waaye jey Zindal yàkkamtiwul dara, am day dox ndànk ba yegg muñ. Ñoom asdeer ne ci wetam di ko encouragé. Yoo nga xam ne fu mu daw mooy première. Si tuuti ci monsieur le ko moomal boppam. Bu ñu ñëwee ko bi nga doon maire, ñu ñeme laa dugg bi le 9 octobre. Man nag loolu maire ba doon wax naan dëgg te dara waralu ko, ay jëfam rek, ay jëfam. Et puis ni mu jiitale nit ñi, ñu jiitu si ko toog ko xaar. Bu ñu ne woon tey maa ngi leen di félicité, di leen félicité, maa ngi leen di gis. Wax naa leen nag, mais Kaja ñu ngi lay nuyu bu baax. Fii yaa fi nekk ci
Mamadou nice, Mamadou Laye, macha allah. Gars yi gis ngeen de, ah kilifa yaa ngi, macha allah, jiite ki nga xam ne jiite délégation bi ñëw ba fii, doon ay mag yu yaru lool, macha allah.
Ñëpp dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bi, parce que bis bi da nga cee bokk, kenn du la ñaan.
Gis nga ñoo parrain bi ñoo ànd, ah mais du ñu ñëw toog ci ginnaaw lépp, ñu ngi wane exemple, un bon exemple.
Noonu la bien merci.
Gis nga Alaaji Dame Lo ngi, Alaaji Cheikh Diop, ah Mame Mbaye mu ngi noonu, ay responsable lan, mais macha allah ñëw nañ toog ci ginnaaw ñoom Xaadim, ñoom ñëpp ngi noonu, ah macha allah.
Voilà, jërëjëf Matar Seck. Mesdames et messieurs, di nuyuwaat ñëpp nag, di leen ziar, di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay,
Éleveurs yaa ngi nii, ah éleveurs yaa ngi, sama gars yi Pape Gueye Medina, macha allah.
di leen wax ni
Ah tey xew yi dina ala dam, mais macha allah sama gars yi ñu ngi neen,
voilà bés bi nga xamante ni moom lañ doon xaar pendant des années, di ko xaar ci ay mois, doon ko xaar ci ay semaines, yegg si na.
waa Timba ngi noonu, ah macha allah. Tey éleveurs yi gis ngeen ni ñu aligné nii. Politiciens yi nag ñoo ñu xëccoo place bi ci kanam, mais sama gars yaa ngi, dama leen di joxi, dama leen di joxi, ñoom moom xew yi, ah éleveurs yi toog ci ginnaaw, mais man samay xarit lan, fu ñu nekk ma fekk leen fa.
Mesdames et messieurs, dans un petit instant dinañu dugg le lancement officiel de la Foire internationale du Ladoum.
Ay pancart laa gisee ak ay musóor, naka te sama gars yi laa doon seet, macha allah ñu ngi nii, ah tey xew yi ala daw me na, macha allah.
Tenez-vous bien, les gars. Foire internationale du Ladoum, ñi nga xamante ne ñoo koy organisé mooy Vision Event.
Gis nga El Hadj Gueye, ah Père Madior Fall ngi, ah gis nga gars yi, man sama gars yi laay jeex, éleveurs yaa ngi nii, ah macha allah.
À la tête de cette structure, monsieur Diagne Modou et ses
Ah sama gars yaa ngi nii naka de borom. Waaw, non gis nga mu ngi nii, mu ngi nii, aca mu ngi noonu, aca sama tonton ngi noonu, ah sa waa Eden jur gi, ah Ousmane a ngi noonu, sama xarit, ah ndeysaan sama ndijaay ngoog ngéyeen bi, ah macha allah.
à qui nous rendons vraiment les félicitations et les encouragements ci liggéey bi nga xamante ne mi ngi koy def dans l'élevage au Sénégal. Donc, mesdames et messieurs,
Aca gis nga ñu ngi ci salle bi nii ba tey, éleveurs yaa ngi nii, ah macha allah, borom pancart yi ñoo nekk noonu, gis ngeen waa Mbuur yi ñoo nekk noonu, Mortala ànd ak ndeyam yi, ah macha allah, jóge ba Mbuur ñëw fii.
programme bi nii lay tëddee. Ginnaaw bu ñu defee introduction yi ak ay ñaan, ki nga xamante ni moo ko tijji muy Serigne Moustapha Guèye dina ñëw léegi daal di tijji mbir mi ci ay ñaan,
Ama tey man éleveurs yi laay wër, borom musóor yi ñoo jël ci kanam politiciens yi, mais man éleveurs yi laay wër. Ah ñun éleveurs yi ñun suñu biir la ñuy seetante. Cheikh Traoré ngoog, macha allah, mag jàngoog Serigne Mbène neex ceeb, Moustapha Diallo, ah ragal corona, ragal corona ngi nii.
ñu daal di koy dalal. Danañu jox kàddu gi ki nga xamante ne nag
Macha allah, salle bi mu ngi noonu, gis ngeen na ba tey ñu ngi ci biir cérémonie officielle bi démarré na, cérémonie lancement bi, macha allah.
monsieur Mama Niang, en 5 minutes, en 5 minutes moom dana présenter benn projet. Je dis bien en 5 minutes dinañu présenter rapidement benn projet et je sais que certainement ce sera l'élevage.
Sëñ Abo Mbacke mu ngi noonu, Mbacke Mediana, sëñ Abo ngi noonu yegg si na ànd ak Serif Mbodj, ah macha allah. Lii du yomb, waa Daara J audiovisuel ñoom fu ñu nekk rek def fa der.
Bu ñu jógee foofu nag, mesdames et messieurs,
Gis nga Cristiano Ronaldo mu ngi noonu, macha allah.
dinañu jox kàddu gi monsieur Claude Demba Diop, un grand monsieur, un grand champion dans l'élevage du Sénégal, di ngeen ko xam ba
Issa Saka lay tàllal loxo, macha allah, Issa Saka lay tàllal loxo. Gis ngeen tey éleveurs yi ñoo nekk noonu, Pape Kouta maa ngay seen noonu, Issa Saka, macha allah, Latir Cissé, sëñ Moustapha Gueye, ah macha allah.
moom nga xamante ni moom mooy moo yore, moom la ñu féetale mâle le plus moom mooy mâle numéro 10, mâle numéro 10 moom mooy Pape.
Tey borom pancart yi ak borom musóor yi ñoo tax sama gars yi toogee ci ginnaaw, mais ñun éleveurs yi moom foog ñu joxante si sunu biir, macha allah. Xew yi tey ala daw me na, macha allah.
Bu nu fa jógee jox monsieur Abdou Seye,